Peeg lépp, dajale lépp. Waaye li ci ëpp solo mooy li nga xam ne tey buñ ko xayma mën naa layal lan moo tax réew mi doxul wala lan moo tax réew mi dox. Te loolu mi ngi jëm ci koom-koomu réew mi, mi ngi jëm ci kopparu réew mi, mi ngi jëm ci gafaka réew mi. Ya ci des yëpp nag dina ñëwaat ci yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko yaatal. Moo tax waxtaan wi ñu tënk ko ci ñaari poñ. Mooy ñun bi ñëwee ci réew mi, lan lañ fi fekk ci koom, ci alal gu Sénégal moom, ci koppar, lan lañ fi fekk, rawatina nag ci yenn aspect yi, yenn anam yi, mooy bor bi. Ndax xam ngeen ni réew yi dañuy leb ni nit ñi di rebe, waaye leb boobu dañ ko war a teg ci ay charte, lu ko mooy rek mun na sànkam réew. Donc lan lañ fi fekk ci bor bi, lan lañ fi fekk ci matadi ci wàllu xaalis? Mooy yow la nga soxla pour tabax sa kër, daanaka 100 la, waaye li nga am yow te moom ko 90 la. Ñu ne la dox diggante 90 ak 100, nag ngay def ba feccali ko. Loolu lan lañ fi fekk ci réew mi? Waaye mu am ñetteelu poñ boo xam ne ci alalu réew mi la, ci loo xam ne dañoo waxtaanoon ak suñuy naataango, ñu nangul ñu ñu mën a leb lu ëpp li ñu waroon leb. Xaalis boobu ñu àppaloon ko ne waruñu ko laal fileeg 2024 jotul, waaye ñu ñëw fekk ne xaalis boobu nee na mes. Ñetti poñ yooyu mooy gën a fës, ndax li mu wundu ci nekkinu réew mi dafa bëri. Moo tax damay jox Al Amin Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ bi nekk secrétaire général gouvernement, mu faram fàcce leen liñ fi fekk ci poñ yooyu nga xam ne moom laa wax léegi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Jërëjëf, monsieur le Premier ministre. 5 weer ci ginnaaw, peuple sénégalais yenn nañu yan woon yan ñeneen mooy président Bassirou Diomaye Faye. Booy yanu nag, baax na nga xam lin lay yan lan la. Looloo tax projet bi ci boppam, li ko tax a jóg mooy jub, jubal, jubbanti. Kon nag bu dee loolee la tax a jóg, buñ lay yan dara, da nga xool ndax lan lay yan ànd naag la nga foogoon ci lan la fa bàyyil. Looloo tax président de la République joxe dogal ministre des Finances ne ko yónnil Inspection générale des finances, mu xoolal ma 5 at yu weesu yi, alalu réew mi nan lañ ko yore woon ak li ñu fi bàyyil, ndax la ñëkk ci dossier passation de service yi, mooy joxlante lenge yi, ndax li ñu fi bàyyil mooy li nga xam ne ni mooy dëgg. Loolu nag dafa méngoog li nga xam ne ni Sénégal d'accord na ko, ànd kook yeneen pays yi mu bokkal Union économique monétaire ouest africaine, mooy ñi bokk franc CFA. Daanaka am Sénégal am na loi boo xam ne ni jël na ko ca. Loi bi li muy wax mooy lii: heure bu nu amee président bu keneen remplacé, ci 3 weer yi nga xam ne ne topp na ci prestation de serment, mooy jël na lenge yi, war naa saytu koppari réew mi, war naa saytu budget bi, war naa saytu bor yi. Te loolu lépp dafa war a nekk ci benn rapport bu gouvernement di préparer, jox ko Cour des comptes, et Cour des comptes am na 3 weer pour fësal ko Pour ñëpp xam li ci ne. Loolu nag ñi ngi ci, ndax 3 weer yi pour Inspection générale des finances liggéey na ci, joxe na rapport bi. Rapport bi liñ ci gis moom lañ leen di sottil fileek ñu koy tas. Jub, jubal, jubbanti bi, li ci Son Excellence le président de la République teg mooy lii: mooy lépp leer, leer goo xam ne sunu digganteeg askan wi la, sunu digganteeg ñi niy jëflanteel bitim réew, ñi nga xam ne seen kóolite tax nañu indi seen alal ci biir réew mi. Loola tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll, war a jël aw sas yanu ko, dafa baax ci ñu xam lan moo xew, régler compte yi ba mu leer pour mën a xam fu nu jëm, ndax loolu dañ ko soxla pour li ñu war a tabax ëllëg ànd kook askan wi, muy projet bi ñu teg ko ci yoon woo xam ne ni dëgg la démarré, ni ko premier ministre waxe, dëgg ci lay wëye, te bis bu Yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon. Looloo tax itamit lii président santaane, premier ministre jox ko ndigal, ministre mi ñu doxal ko, day mbir moo xam ne day wax ne fii la ñuy déparé. Gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la, ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko yoon wala xam ne mën naa jur lu ne, waaye lu mënti jur, dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj. Bi nu xoolee mbir yi, li ñu gis lii la, mooy ne bor bi ne Sénégal yoreel na ko, yore nekk na ci ndoddam, weesu na lool li ñu bind ci kayit yi. Ñaareel ba, li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan? Mooy ne gouvernement bi dana jël impôt, gouvernement bi dana jël droit de douane. Loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi, te ci loolu ci lay faye salaire yi, ci lay tabaxee tëli yi, hôpital yi ak yeneen ak yeneen. Mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la, ca la mu jot la, bu paree seet nu mu koy dépenser. Suñu réew yi nag, li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax, ab état boo gis, même état ya gën a rëy, am na lu ñuy wax déficit budgétaire. Mooy ne ci at mi mi ngi mel ne 2024, li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane, boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser, da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor. Loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire, te loolu da nga ko war a wuti. Li xew nag mooy ne période 2019 2023, gouvernement bi, buñ ko doon misaal, day jàpp ne 1000 francs yu ne, man bi ma ñëwee jël li ma war a jël, bi ma ko xoolee, yore naa luy tolloog 950 francs, 10 dërëm rek laa wuti ci. Bu dee samay dépense 200 la, la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950, man 10 dërëm rek laay lebi, mooy à peu près 5 % mooy sama déficit. Mais ba nu ko xoolee ba xool ko, danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la, ndax au lieu que déficit bi mën a nekk 10 dërëm, dem na ba luy tolloog 20. Loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal, ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll, daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay. Te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lim lay déclarer ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy dépensé, est-ce que wax na la dëgg ci li nga xam ne lan moo ci ëpp.
Loolu nag li feeñ mooy ne gouvernement bi fi jógee daa wàññi yëf yi, daf ko wàññi, mooy ne waxul la xew. Bu nu ñëwee ci mbiru bor yi, ndax bor moom képp ku la ko lebal dalay topp seet ndax mën nga koo fay. Te lan la koy seete mooy ne ndax yaa ngi yokk say bor. Looloo tax bor toujours dañuy xool nan la toll ak alalu réew mi. Réew mi li muy liggéey ci alal ci at mi, dañuy xool digganteem ak bor ya. Bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boobu daanaka am fay bor rek lay dunde. Mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya. Loolu nag buñ ko calculer mooy ne sunuy bor ak sunu alal ji ñuy nga xam ne danañ ko liggéey cim at, gouvernement bi la mu déclaré woon buñ ko xoolee daf ko wàññi. Mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la, ñu ne ñu li ngay leb mënul nekk lu dul 700 millions. Loolu la Sénégal tënku digganteem ak UEMOA. Bu dee alalu réew mi 1 milliard la, 700 millions waroo ko weesu. Waaye dafa dem ba bi nu xoolee danoo déclaré woon ne daanakaam ñoom ñi ngi ci 650 millions, waaye ban ko xoolee weesu nañ ko presque, ñi ngi ci 830 millions. Misaal la rek, mooy ne waxuñu respecté wuñ la lanu tëlal ci charte, waaye weesu nañ ko. Te loolu risque la ci wax ko, waaye risque la boo xam ne danañ ko jël, ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu. Loolu dëgër fit la laaj, waaye gouvernement bii dafa ne moom duñ ko yan ci loo xam ne teguwul ci yoon, muy ñëw ci askan wi jàpp ne ragal na ne ëllëg ku koy lebalaat da nga ragal ba du la wax li xew. Looloo tax lii ñu wax ko. Bor yi ëpp na li nu wax, ndax bi nu ko xoolee boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci 15 000 milliards yu teg 700 milliards. Boo jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek, mooy ne sénégalais bu ne, même liir yi, danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA. Kër gu ne nga dugg fa, bopp bu ne dana fay 900 000. Loolu mooy sunu bor Sénégal. Bu dee këru ñaari nit lan, xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay. Loolu mooy boru Sénégal. Loolu nag bi ñu ko xoolee, li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne, li ñu gis mooy ne am na 1800, daanaka am 1900 milliards yu nu nëbb, 1900 milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko. Fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement buñ jëloon ak ñi nuy seqal àdduna, muy bailleur de fonds yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale. Ñoom dañ lay wax sa budget, comme yow da ngaa yori bor, comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo, da ngay d'accord ak ñoom, wax leen ne at mu ne lii laay lebi. Waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi, il faut nga respecter ko. Weesu nan lan waroon a leb, waaye boo ko bindee ñu gis ko, binduñu ko. Loolu nag boo ko xoolee yemul rek ca la ñuy leb yi, banque yi sax bokk nañ ci, ndax ñoom itamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi. Daanakaam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew, lu toll at mu ne 600 milliards leb nañ ko te binduñu ko.
Boo xoolee 5 at yi dana ëpp, dana bari lool. Bu dee la ñuy leb ca banque ya, 180 milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko. Loolu li ko gën a firndeel, déggoon ngeen fi coow li, coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ mu yokk ca dem lebi. Moom la ñuy wax surfinancement. Rapport audit bi li mu wane mooy ne surfinancement boobu mooy lan? Mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international, réew bu nekkee ci ay élection dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew. Kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp lin soxla 2023. FMI ne leen naam, ay ca mi ngi toll ci 605 milliards yoo xam ne Sénégal leb na ko, ne da koy rënk ba déwén. Bu déwénee, comme élection ñëpp a xam ne dana bari luy xew, au moins danaa mën a fay ay salaire, danaa mën a fay samay bor, danaa mën a, danaa mën a, danaa mën a. Bi gouvernement bi ñëwee fekku fa dara, mooy ne dépensé nañ ko daaw. Te nin ko waxee, bi ñu xoolee fu mu dugg, am na ci loo xam ne gis nañ fu mu dugg loo xam ne awul ci budget, am na ci leneen loo xam ne ñu ngi saytu ba léegi fan la jaar. Li muy wane rek mooy ne coow li fi amoon, yéen waa presse bi ngeen dégg ko ci surfinancement bi, te am ñoo xam ne dem nan bay yàq lu ne gouvernement bi. Gouvernement bi mënagul woon a wax, ndax bala ngaa wax da ngay teg lépp ci yoon, dem xool li ngay saytu. Waaye ban ko xoolee, 605 milliards yoo xam ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi, yaakaar naa dana bari lu yomb, defuñu ko. Looloo tax gouvernement bi, bi mu ñëwee, dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji. Nu ñuy def? Ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul. Kon nag il fallait que dëkk bi continuer dox. Ci la gouvernement bi dem lebi, ba yenn journaux yi di wax ne ñun danoo commencé bàyyil nañ ñu fi, yamuñu ca dañ caa yokk. Déedéet, fekkuñu fi dara ci loolu. Lii nag ku ko wax war nga mën a xam ne am na lum la mën a jural, waaye xaaruñu mu jural ñu dara. Fonds monétaire international daanaka am 3 weer yu ne mu ñëw ci réew mi ne la waaw, ah yow de am na lu déggoo woon. Bu ñuy wax Fonds monétaire international, du leneen lu dul ne kuréel la goo xam ne daane ci àdduna bi, dëkk yépp lay dem, bëgg dëkk bu ne nga régler sa dëkk ci mbiru koom-koom pour que àdduna bi nekk ci jàmm mbiru koom-koom. Loolee tax a jóg FMI. Te boo demee yow ba xaw a am tuuti lu la sonal, mu ne la ah man dey mën naa la lebal, moo gën ngay def loo xam ne dan na la yàqal, dana yàqal àdduna. Loolee rôle FMI, Fonds monétaire international. Sénégal bi mu jëlee indépendance ba léegi dafay nangu nekk programme ak Fonds monétaire international, mooy ne tout le temps di waxtaan ak ñoom, mu ñëw fësal, ndax waruñu am lu ñuy nëbb. Fonds monétaire bi gouvernement bi ñëw fekk na mu am benn programme ak gouvernement du Sénégal. Programme bi 2023 ba 2026 la. Mu am ay charte yoo xam ne da ngeen ciy waxtaan ba juboo ci. 3 weer wu ne mu ñëw seet si la. Bu la seet see, nga génneel ko li ma wax, say bor, sa budget, sa déficit budgétaire, corruption ndax yaa ngi koy xeex, leneen ak leneen ak leneen. Boo paree mu ne la ah ndax mën nga ko xaatim? Nga ne xaatim naa ko. Mu ne la xaatimal, signé, yónnee ma. Waat nga ne lii la? Nga ne waaw, waat naa ne lii la. Nga yónnee. Boo yónnee, mu dem toog ak conseil d'administration, ñu ne réew mi de lam du waxoon ak ñun def na ko, kon nag leen ko waroon a jox pour jàppale ko, ñu jox ko ko ci bor. Bi gouvernement bi ñëwee, amoon na lu toll ci 230 milliards yu nu FMI waroon a jox. Bi ñu ñëwee mois de juin pour saytu situation bi, gouvernement bi dafa ne leen parewuma, bàyyi leen, dama am lu may xool, duma conclure, duma leen ñëw jox loo xam ne ay tappale la, ngeen dem jox ma ci 200 milliards ak fanweer, bu ngeen dellu seene ñun Amuñu kàddu, te bu boobaa day bari lu muy yàq. Président de la République décidé ne nee leen waa Fonds monétaire international duñu leen jox kayit yi noonu, nan nu bàyyi ñu xool. Ci lan xool, gis liñ gis. Contrairement li journaux yi di wax, du Fonds monétaire a bañ, waaye premier ministre wax na ko léegi ci kàllaama français, président de la République moo ko décidé ne man mii de duma commencé ci ay tappaleeg ñoom, danaa leen wax dëgg gi. Ci la yónnee ministre des Finances ak délégation ñi dem ne Fonds monétaire wax ji mooy ne liñ ñu fi bàyyil wuute nag lañ leen doon jox ci at yi, te ñun nag bëgguñu ànd ak yéen ci loo xam ne dañuy commencé di leen wax lu ko su dul noonu. Ci lan ne duñ ko def, ndax buñ ko defoon, Fonds monétaire àdduna bi yëpp la fi nekkal. Bis boo ko waxee lu dul noonu, day jàpp ne yow mii kenn warulaa wóolu, lépp lum la mas a lebal man nga dalee ne indi ko tey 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 tey. Te du yam foofu, dana dem ba ñi nga xam ne ñooy investir Sénégal, dana dem ba ñi nga xam ne ñooy lebal Sénégal, dañuy dem ba dun wóolooti Sénégal. Waaye gouvernement bi dafa ne moom loolu du ca dugg, dana wax dëgg gi, ñuy doog a seet nu ñuy tabaxaate. Loolu premier ministre dana ci dellu si. FMI ñi ngi waxtaan ak moom. Waxtaan yi ñëwoon nañ fi ci septembre bi, gis ngeen liñ génnee ci këyit. Daanaka xawoon nañ junj lii xew, ñun ñoo leen ko wax. Du lu ñuy xoolal seen bopp ba gisal ko seen bopp, gouvernement bi moo jël ne leen lii moo xew. Danañ dellu siwaat mois d'octobre, danañ dellu siwaat mois de décembre. Loolu nag li muy wan mooy ne il faut am yu nu jotdanti yoo xam ne dañ ko war a corriger, ndax situation bi day mbir yoo xam ne ni bari na réew yum sonal ci ne boo ko xasee ba def kenn du la wóolooti. Waaye premier ministre dana ci dellu siwaat. Ñu ngi waxtaan ak Fonds monétaire ndax lenn rek bañ a départ suñu régime bi ci lu dul dëgg. Ñu gaa ñi ngi ak ñoom ci benn programme, ñaara am imma programme bi nu am ak ñoom, bu nu jëlee ba dugal xibaar yi ñu leen jox, ñu continuer ko, wala ñu def benn programme bu bees. Te loolu mi ngi aajowoo rek ci li président de la République di wax premier ministre ñu def. Li wër te wér, situation bi ëpp na dayo, waaye lu mu ëpp ëpp dayo, jàpp nañ ne ak programme bii ñu tëral te référentiel bi dana ko wane ci fan yii di ñëw, war nañ mën a fexe ba waxtaan ba jotdanti yëf yi. Muy ci mbiru bor bi, danañ fexe ba mu demaat fam waroon a warul weesu. Mooy ne sunu koom-koom, suñu alalu réew duñ tayle lépp. Daanaka mooy mel ne kuy lekk lekk ba yëf yi yegg ci sa fii, la cay tegu mooy doo mën a noyyi. Loo tax loolee bor, il faut toujours nga bàyyi aw diggante woo xam ne boo amee lu la bett. Looloo tax ñuy wax sa bor bul dem ba sës. Boo amee lu la bett, àdduna bi bari na lu la mën a yëngal, nga mën a utiliser loolu. Loolu gouvernement bi dana dellusiwaat ba bor yi yett yegg fi nga xam ne waru foo woon a yeesu weesu. Li jëm ci croissance bi mooy koom-koom gi, daanaka am tëm lañ cay wax rek mooy ne gis nañ ne PSE bu doon jëmbatoon nan garab goo jëmbat 10 at, war ngaa mën a commencer xanaa witt ci dara. Garab goo jëmbat 10 at war nga taa witt. Li am ba am mooy ne tëli yaa ngi fekk leneen ak leneen, waaye yokkul koom-koomu réew mi. Yokkul koom-koomu réew mi mooy nit ñi yëguñu ko ci seen poos, réew mi yëgu ko ci li nga xam ne waroon na fa mën a egg. Te PSE bi ñu koy tëral dañ ne woon ñaari mbir la. 5 at yu njëkk yi gouvernement day dem lebi, naam leb bu baax pour mën a defar réew mi. 5 at yi ci des nag, gouvernement bi fexe bàyyi secteur privé, mooy suñu homme d'affaires yi yu fii comme yu bitim réew, ñu ñoom.
Liggéey yëf yi, waaye li ñu gis mooy ne daanakaam loolu tali yaa ngi fi, rafet na lool, hôpitaux yaa ngi fi ak kii, waaye croissance moom amul lum ñu jural loo xam ne jar naa tudd. Et fan lan jëm? Lan lan war a def ba lii mu bara nekk rek nettali? Lii moo xew du régler dara. Lii régler nag mooy fan lan war a jëm pour que lu mel nii du amati. Waaye ñaareel ba tëm, li tarxiis ba sori ñu delloo siwaat ko. Li muy commencé mooy lépp luy projet, programme, danañ ko xoolaat ba jël yi nga xam ne am na njariñ pour réew mi, waaye amul njariñu keneen. Li ci tegu, dépense de fonctionnement yi, mooy ni nguur gi di dunde, danañ ko saytu, danañ ko yaxanal, danañ fexe ba marché yi mu nekk lu leer, danañ fexe ba jënd bi gouvernement bi di jënd ci loo xam ne ni mi ngi jëm ci ay service am, ñu fexe rek ba mu nekk loo xam ne ni dana aw yoon. Waaye surtout li jëm ci subvention bi, kenn wumpulu ne Sénégal li muy jaayee courant, di ko jaayee essence ak gasoil, gouvernement maa ngi ci teg alal ju bëree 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 bëree. 2022 2023, bu nu xoolee 1200 milliards, 1200 milliards, gouvernement bi génnee na ko pour bañ a yokk njëg yi. Waaye loolu li nga xam ne danañ ko ci jojjanti mooy fexe bu ñuy def ay subvention, ñu bañ koo jox entreprise bu ko soxlawul, bañ koo jox ministre, ndax ñooñu war nañ mën a fayal seen bopp, bañ koo jox sax entreprise yoo xam ne ni seen fii lan ne bu demee seen dividende dañ koy yóbbu. Waaye subvention yi metti na lool. Li ci tegu mooy fexe néew ji doole yi ñu gën leen a aar ci jàppale leen ci seen situation. Loolu tam mbir la moo xam ne danañ ci jëm. Lu fekkee ne mbiru nag wuti li ñuy wax alal, premier ministre da koy faral di wax, daa jàpp ne ndimbal na fekk loxol borom. Bala ngaa woo nit ne ko lebal ma, na nga fexe yow li nga xam ne war nga ko def, nga def ko ko pare. Mooy ne danañ fexe ba ku daawul fay lempo fay lempo. Danañ fexe ba sénégalais yi mën a jóg dem fay seen lempo te kenn du leen ko laaj. Te lim laaj rek mooy ne leadership la, mooy wan ne la ngeen di fay fii laa ko def. Am nañ yaakaar ne buñ ko defee, civisme fiscal dana ñëw ci sénégalais yi. Loolu daal moo doon fi nu fekk réew mi, ndax day mbir moo xam ne ni leeral ko askan wi baax na, ndax aw doxin bu soox bu ci soox amee jàngooran ca am. Daanaka am mel na ne dëkk bu nekkee ci sa tànk, il faut que booy dox da nga soox. Ñun nag loolu la ñu fekk fii. Waxuma benn dëkk, waaye ay déggi déggi dégg dig mu ñoo nekk ci suñuy tànk. Ñu war ko sekki d'abord, faj ko bala ñoo dem léegi jéem a dox yóbbu réew mi fi ko président de la République bëgg a yóbbu ci ànd ceeg premier ministre. Premier ministre, lii daal moo doon fi nu fekk réew mi. Ma delloo la kàddu gi.
Jërëjëf, monsieur le ministre. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu ne woon dañ koy faram fàcce. Ñu bëggoon nag mbooleem sénégalais yi xam ni lii lu doy waar la, lu garaaw la. Ñu fexe ba ci suñuy jëflante ba li war a doon suñuy yitte bis ni ki tey mooy li jëm ci anam yu mel nii, ndax lii mooy réew mi. Bis bu ne ñu fenkal ñu ay wax yoo xam ne amul benn solo, amul benn njëriñ ci réew mi. Boo demee ci réew yi nga xam ne tey tabaxu nañu, defaru nañu, Teewul bés bu ne suñu xëyee ci yu mel nii la seen waxtaan di nekk. Boo buggee ràññeetle màndarga réew mu dellu gannaaw rek, mooy waa réew mu ban yitte lañu am ci liy doxal seen réew, nga méngale kook ban yitte lañu am ci li nga xam ne moom lañ tuddee fait divers. Débat politique bi ci lii la war a porter, waaye du Moustapha Guirassy cravate bi mu sol, diw oto bi muy dawal. Lii lañu war a waxee, ndax lii tey jii dafa méngoog bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal wala dundal bés bi nga xam ne loraange bi gën a mag ci bi ñu xam ci loraange boo xam ne wala ci yi gën a mag yu am ci biir géej ci la bokk, mooy keroog bi bateau Joola di suux. Tey mu tombeek moom. Ñu bari sax newoon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bés boobu. Ma jàpp ni nag organiser ko ci bés bi sax dafa am sens, dafa am symbolique, ndax li waraloon tragédie boobu weesuwul lu mel nii, mooy autorité yu yor responsabilité, yor alalu réew mi, wala ñu def mbir mi fi ñu ko war a def ak ni ñu ko war a defee, ñu ñàkk koo def ci càggante wala ci teyeef ba mu jur musiba. Tey jii ñu ngi wax mbënd mi. Mbënd mi lan moo ko waral? Lan la ñu def ci at yi weesu yépp ci milliards yi nga xam ne nañ dugal nañ ko ci? Lu dul li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos, te ci ëpp ay nit a ko damm seen poos. Ñu ngi wax mbirum xale yi jël gaal gi, la ko waral? Est-ce que xam ngeen ni li gën a métti ci lii mooy mbir mi dafa am ñaari pàcc. Dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi, muy lu garaaw a garaaw, te ministre de la justice dina ci wax léegi. Jël lu ëpp, ñu ne la loo jël rek war nga koo bind, loo génne rek war nga koo bind. Nga jël 100 bind ni 50 laa jël. Loolu war nga askan wi, war nga ñi nga xam ne wóolu nañu Sénégal ba jël seen alal di ko dugal ci réew mi, donte dañuy lebal nag, waaye ki ngay lebal day fekk nga yaakaar ni mën naa fay. Waaye loolu benn pàcc bi rek la. Beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poos. Loolu nag ci fan yi di ñëw dañ ci gën a génne ay détails, ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la, lépp ci alalu réew mi la. Waaye foofu loolu fu mu jóge? Xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Peuple bi laay waxal, bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo. Lii moo tax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk. Lii mooy suñu défi ñun. Moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak 10 fan, incha Allah, ndax dégg naa gars yi dañu amuñu programme, que projet bi amul. Ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko, ndax ñoo gën a xam ni projet bi am na, waaye lépp dañ koy teg ci temps. Fii ak 10 fan gën saa gudd, suma juumul, danañ ñëw andil leen maintenant projet bi nga xam ne moom la ñu présenté woon ci programme mu président Bassirou Diomaye Faye, ñu andil leen naka lañ koy farañ fàccee pàcc par pàcc ak naka lañ koy doxalee. Mais mënuñu woon dem ci loola te defuñu lii ñuy def nii, muy lu am solo. Moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi, ndax temps yële génne nañu livre blanc, defe naa ñun suñu génnee livre noir, très très noir lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi, ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii def nañ ko ba mu pare, ñu partagé ko ak suñuy partenaire.
Fonds monétaire international jot na ci, Banque mondiale jot na ci. La ñu war a def, def nañ ko, te lu nit mën a vérifier la. Ci anecdote bi, élection bi passé boobu, ñu ngi fii hôtel Azalaï, président ne ma il faut ñu wax ak ministre des finances, doo ko woo. Ma laajte numéro mu woo ko, ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu Azalaï, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem? Ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee, te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard. Am na sax masse salariale bi, te boobu ba léegi service ministère des finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi, ndax dañ koo tasaare dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri bëri ba nga xam ne jafe naa dajale. Loolu nag lu garaaw a garaaw la. Moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii, ñi jaar fii ci ministre des finances Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko, imma ñu ne demewut nii, nañu génnee les preuves, ndax écriture yaa ngi fi.